Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki julli yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax, di kontaan si yéen ñi topp seen chaîne bi di Hamalma TV, di kontaan si yéen bu baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura, xéewal bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax yéen ñi leen topp ci seen heure de prière yi, waxtu julli yi, du 27 Muharram au 4 Safar 1444, du 26 août au 1er septembre 2022. Ñi ngi salaatu 5 heures 43 minutes. Suba si ñu ngi koy julli 5 heures 58 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15. Takkusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile. Timis ñu ngi koy julli 19 heures 31. Geewe ñu ngi koy julli 20 heures 31. Di wax Yàlla na Yàlla nangu ñu suñu jaamu Yàlla, lépp luñ ci jaamu Yàlla ñu ko suñu borom nangu bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, moo xam lu néew la wala lu bëri, barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu Yàlla xiir ci boppam, Yàlla ñu Yàlla xiir ci boppam, Yàlla ñu Yàlla xiir ci boppam, ndax bu ñu xiiree ci boppam rek di leen tal jaamu Yàlla. Kon Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, di leen tàggu fii ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.